الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbi wa man ihtada bi sunnatin ila yawmi ddin. Aqulu lakum assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Mbokki jullit yi, ginnaaw ba nu sante borom bi tabaraka wa taala, ñaanal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom ak i saxaabaam ak i soxnaam ak képp koo xamante ni yaa ngi xentu seenu yoon ba ilaa yawmi diin. Ñu ñëwaat ak yéen ci seen jotaayu tafsirul Quran, ñu koy def sag waxtu jot ci heure bii. Tey ñu andil leen saaru gàtt ci gisin, waaye am njariñ yu baree baree bare yu ci nekk. Ba tax imaam Saafi'i rahimahullah daan wax naan saar bi dong day bu wàccoon ci alquranul karim dana ñu doy waar sëkk. Di saar woo xamante ni fu yonente bi masaana tase ak saxaaba yi ñu waxtaan bay tas jotaay ba rek, daan nañu waxtaan ci saar woowu di suratul asri. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri. Borom bi tabaraka wa taala nee na maa ngi giñ ci jamono. Ñenn ci borom xam-xam yi ni maa ngi giñ ci tàkkusaan, waaye ba ca gën a siiw te gën caa wér moom mooy maa ngi giñ ci jamono. Ni innal insaana la fi xusrin, doomu aadama yépp day danoo perte. Saar bi day bu yemoon foofu ñu dara sunu gémmiñ jaaxle, duñu xam fan lañu jëmati, parce que ni doomu aadama yépp danoo perte, bu fa saar ba yemoon mu ñaaw. Waaye borom bi tabaraka wa taala ci biir perte googu am ñu mu ca seppi, mu ni illa alladina amanu, ba mu des ñi nga xamante ni ñoo gëm. Ñi gëm moom mooy an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli wal yawmil axiri wa tuminu bil xadari xayrihi wa sarri. Moom mooy ñi gëm Yàlla, gëm ay malaakaam, gëm ay téeréem ak yonenteem, waaye tamit gëm ni bisu penc am na, ñu gëm ndogal bu neex ak bu naqari. Ñooñu la Yàlla wax ni illa alladina amanu, ba mu des ñooñu. Waaye it wa amilu salihaat, ñi nga xamante ni dañuy jëf jëf ju rafet. Te jëf ju rafet moom mooy lépp lu borom bi tabaraka wa taala dénkaane ñu nekk ca, waaye lépp lu mu tere ñu bàyyi ko suñu kemtulaay kattan. Moom mooy illa allazina amanu wa amilu salihaat. Waaye ba tey mu ñëw mu ni ñu watawaasaw bil xaq, ñooña dañuy dénkante dëgg. Te dénkante dëgg weesuwul ñuy dénkante ci borom bi tabaraka wa taala, waaye tamit di dénkante ci alquranul karim. Yi yépp dëgg la yoo xamante ni war nan koo mën a dénkante ci suñuy biir. Moom mooy wa amilu salihaati watawaasaw bil xaq. Waaye la mu ca teg te jeexalee ko saar wii di suratul asri, moom mooy watawaasaw bi sabri, na ñuy dénkante li nga xamante ni moom mooy muñ. Naka la ñuy dénkantee muñ? Pareen saa yi nga gis sa moroom nekk ci tolof tolof, dem ba xaat di dem ba jaaxle, waaye lan ko mën a dénk moom mooy muñal, borom bi tabaraka wa taala moom moo la ko teg, te bu ko neexoon léegi léegi mu teggi ko. Loolu mooy la ñuy dénkante muñ. Te lépp loo xamante ni borom bi tabaraka wa taala teg nañu ko ci naqar, waaye tamit ci mettit, nanu ko muñ, xam ni moom la soob, bu ko neexee dinañ ko teggil léegi léegi. Kon mbokk yi, suratul asri mu ngi noonu, di saar wu gàtt waaye tamit am solo lool. Dama naan bu ko société bi yépp bàyyi woon xel, amaana yàqute yàqute yu bari du fi am, parce que saar bi dafa tënk li nga xamante ni daanaka moom la ñuy dund ci société bi ci ñaawteef. Kon bu nu bàyyi woon xel saar wii nga xamante ni moom mooy suratul asri, nga xamante ni la ci imam Saafi'i wax mu ni bu wàccoon moom dong Ci alquranul karim danañu doy sëkk ci waar, bu nu ko jëfee day mën nañoo dajaleeg borom bi tabaraka wa taala. Kon nag mbokk yi, loolu lan andi woon ci seen tafsirul quran. Di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan saa borom tabaraka wa taala mu wisaare jàmm fii si Sénégal ak àdduna bi yépp. Yal na Yàlla defal ñu jàmm te defal leen ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.